Xaqiqati kunhi sirrihi sayidina Muhammadin bahjati lkawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokku jullit yi, mbokku daara soppay Maam Ahmadu Ndaak al mujahid akbar, seen mbokk Xalifa Diop moo leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi tabaraka wa taala rek mu jéggal ñu sunu bàkkaar yi, di ko ñaan itam yërëmal ñu sunu way dawlu yi, di ko ñaan itam mu saafara sunu way feebar yi, moo xam ñi feebar tëdd ci lalu hôpital yi, wala ñi feebar tëdd ci lalu kër yi, wala ñi feebar di ko doxaale, ñoom ñëpp yal na Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Rawatina ci jamono ji nga xam ne feebar yi dañoo yokk, ndaxte feebar yi ñu xamoon mu nekkoon ci àddina di lëmbee, am na beneen bu bees bu fi nekk la jël askan wi wét, mooy feebaru coronavirus bii le. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, boole kook mbooleem feebar yi fi nekk di ay rakkam, ndax fi mu nekk nii mooy bi mujj judduwaay, moo mag yépp, mu ëpp doole yépp itam. Ndax yàgg nañ fi dégg ay feebar, feebaru Ebola, feebaru sida, feebaru dégg nga soj, feebaru paludisme, feebar bu nekk dégg nañ ko fi, feebaru choléra. Waaye yooyu yëpp rek li muy rëy rëy, bi bii ñëwee mel na ne yooyu musul am. Mu mel ne nag kon moo mujj juddu moom feebaru coronavirus, waaye moom mooy ndey feebar yëpp, di bàyyi feebar yëpp. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee moom ak yi mu bokkal yëpp di ay feebar ñi Yàlla tëral, moo xam ci sunu réew la wala ci yeneen réew yi jullit yëpp rek, Yàlla na Yàlla yëkkati.